Ngay tudd fonds au président, tuddal say fonds. Balaa ngay wax déclaration de patrimoine président, dafa waxal sa déclaration de patrimoine. Uzkur uyuba nafsik qabla an tazkura uyuba nas. Sa sikk si nekk ci sa biir yow Ousmane Sonko, tudd ko ba pare soogu tudd sikku Macky Sall. Dañu koy tuddeeti sikku président Diomaye. Mais man lii laa wax, bu defaree boppam ba set wecc, ba takkatul dara, waaye su ko neexee, ku ko neex mu song. Waaye damay song Diomaye. Te Diomaye ba muy dugg, la mu def defu ko. Bachir, nañu ragal Yàlla ci suñuy jëf ak suñuy wax. Diomaye balaa muy dugg dafa def déclaration de patrimoine am, bind ko noir sur blanc, am sañ-sañu ak ngor ak bëgg a xam fu muy jëm ak askan wi ak ëllëg ku ko song mu joxe la baram, mu publier ko. Ana lu Ousmane publier?
Démb gisoo OFNAC?
Waxuma OFNAC de, déedéet, déglu bu baax, déglu bu baax. Dama ni la buñ njuuy wax ji. Dama ni bul, déedéet, bul njuuy wax ji. Boo ko njuuyee rek, ñiy déglu du ñu am suivi, du ñu mën a dégg. Dama ni Diomaye amoon na sañ-sañu def déclaration ci OFNAC. OFNAC permettre ko ne ko droit yi réew mi tëral nee na la bu la neexee nga publier ko, bu la neexul bu ko publier.
D'accord.
Mais Diomaye dafa wone yoon wi.
Gis nañ ko, publier na ko moom. Bu njëkk
Publier ba ma ñëw rek publier ko. Léegi balaa ngay tudd la nga xamante ni moom la Diomaye war a def, da ngay def li Diomaye def ba pare. Loolu laa wax. Léegi moom li mu yore te OFNAC di ko ci junj, na ko publier. Bu dee xottu gerte wala doomu gerte, ñu xam ni xottu gerte ak doomu gerte la yore.
D'accord.
Waxuma mu dem def déclaration ci poñe guñ ko poñe ak sañamal guñ ko sañamal ñun ñii ci réseaux sociaux yi. Waxuma loolu de, dama ni na def li Diomaye def ba pare soog a wax li Diomaye di wax.
D'accord, nangu naa loolu, mais dama ne la démb maa ngi woon fële OFNAC doon defee seen conférence, bokk na ci jëmm yi nga xam ni def nañ seen déclaration de patrimoine. Yow tey en tant que Ousmane Sonko.
Kaña la ko def?
Démb la ko OFNAC fësal ni bokk na ci ñi ko def.
Waa léegi kaña la bokk na ci ñi ko def? Kaña la ko def? Da ngay gëstu kaña la ko def ak lu tax publier wu ko.
Waaw, publier wuñ ko moom.
Waaw, publier boobu nag la ko Diomaye gagné. Kon waratu la wax Diomaye dara. Parce que Diomaye raw na ko ba sànni caravage.
Léegi le fait que mu nangoo def sa déclaration, ban jàngat nga ci def?
Waaw, jaadu na. Parce que moo ko waxoon. Man waxuma lu loi tëral wala leen. Gor bu waxee tënk na boppam. Moom laa la wax léegi ne la alal xorri maqaal. Gor bu waxee tënk na boppam. Mais askan wi may suivre, bu leen ma xool bëtu kii opposant la wala kii dafa bañ Sonko. Bañu ma Sonko. Dama ni Ousmane Sonko balaa muy taxaw ci hémicycle bi di gëstu la Diomaye war a dugal ak lu mu warta dugal, na def li Diomaye def. Li mu am na ko publier te mu sérieux ci nag.
Mu sérieux ci.
Waaw.
Da koy xaar.
Waaw, non, mais amul loolu la àdduna yëpp di xaar. Na ci sérieux, na wax li mu am. Bu dee benn portable la amee, mu ne benn portable la amee. Bu ko defee mu def ni Diomaye. Léegi nag pour di dem assemblée naan na d'accord wax ni buy génn dana tudd li mu am, mais loolu Diomaye moo ko ci jiitu. Waaye nag Diomaye génnagul nag, génnagul de. Bu fekkee ni daf ko yéene génn 2029, na dem tëddaat te nelaw.
Ñu ne kay amu ci génne ko.
Wala daf ko yéene génn ci 2 ans yi, daf na tëddaat te nelaw. Diomaye ni mu taxawee, man défendre ma Diomaye en tant que Diomaye, mais lu logique laay wax. Def na déclaration, maanaam ci wolof, Diomaye li mu amoon ci alal ak ci bien, maanaam suuf wala kër, pour ñi déggul français bu baax, suuf wala kër wala lu mënti doon. Diomaye balaa mu bi mu toogee ci réew mi, bi mu toogee ci balaa muy toog sax, ba muy xëccoo di ko wuti, dafa taxaw àdduna yépp, yéen ñi ma dégg wolof te di ma déglu, Diomaye bind li mu am yépp, daal di ko yóbbu OFNAC fañ ko war a yóbbu. Foofu mooy OFNAC. Bu ngeen ko déggee, mooy ñiy contrôler ñi nga xamante ni dañuy liggéeyal askan wi te ñuy laajte balaa ñuy dugg lan lañ amoon ak bu ñuy génn lan lañ am. Diomaye def na balaa muy dugg. Ba mu ko defee, yoon may ko mu yem ca loola. Waaye Diomaye daf ni leen du ma yem ci loolu, dama koy génne weer ko ni géej gi ba askan wi xam lu ma am. Diomaye def na ko, mais Ousmane Sonko moom dafa lànk ne du ko def. Wax leen ci loolu. Man loolu lay wax, dafa lànk ne du ko def ba bërki démb la ñuy soog yëg ni Def na benn bi, ñaar la ko jox, ñaar lañ ko wax: nga déclarer ko OFNAC ak nga génne ko Sénégalais yépp xam ko. Ousmane nee na du génne lim am, Sénégalais yépp xam ko. Moo lànk la wax. Waaye wax leen Ousmane mu génne lim am, soog a sañ a dem assemblée di attaquer Abdourahmane Diouf wala muy attaquer président de la République.
D'accord.
Li mooy dëgg.
D'accord.
Ku ko waxul da ngaa nëbbu dëgg.
Léegi Imam Khalifa Ababacar Ndiaye, gis nañ que ni ndajam député yi barki dem bi mu amee assemblée, naam lu toll ci une cinquantaine de députés daan na ni une liste boo xam ne mat na une cinquantaine de personnes daan na ni bañ a ñëw. Tey nag gis nañ daanaka ñi nga xam ne ñoo faral kiiraay.
Mat na 50.
Waaw, loolu la ñu wax, mat nañ 50.
Est-ce que du 39 la ñu waxoon?
Oui, bon, on n'a pas donné le chiffre exactement, à peu près quoi. Léegi ñi nga xam ne tey kiiraay lañ défendre, xam naa ci nga bokk, amaan ñu bëri nee nañ way Diomaye mi ngi commencé di jàpp ñoo xam ne député yoo xam ne amaan ñi ngi jëm si ñoom, ñi ngi jege 50 tout ça. May mun a jëlee mi ngi taxaw démb suñ confrère di waa Seneweb di xam ne que ni 130 députés yi Pastef am, daanaka ñu wax que ni diffuse, ñu wax que ni xaajaloo ci am ak lu demee lana amu ci, daanaka lépp la Sonko teewoon ba tey mi ngi ko téye. Lan nga gisee loolu?
Waa, xam nga, man damay bañ ñu naan Jomaay mu ngi dugg ci biir di jéem a récupérer. Am na leneen lu mu tal wala am na leneen lu mu war a tal lu dul di dugg di récupérer ay députés.
Mais xam nga ni gouverner sans majorité dafa tar, dafa metti, imam.
Question bi laa lay tontu, ñoo gouverner sans majorité. Waaye tamit na nga xam régime présidentiel la ñu yore.
Oui, yoruñu régime parlementaire.
Yoruñu régime parlementaire. Régime présidentiel la ñu, ça veut tout dire ci tontu boobu. Mais Diomaye, dama la bëgg a wax ay may mun a jéem ak ñooñu moom. Sonko bilaa laa xaw ma nu ko tuddee te tegal noonu, waxuma yokk yooyu, dama ni la. Point bi lan laati woonati ak may tarxis.
50 députés yi, bon.
Gis nga gis nga 50 personnes yooyu ñuy wax.
ñu nga jëm ci Diomaye tout ça.
Yàgg nañu dégg ñu ne leen am na 50 personnes yoo xamante ni def nañ seen prise de conscience. Xam nañ ni kii ñu jàkkaar lool, réew mi ñoru ko. Boppam dong ko ñor ak xaalis ak jigéen. Non, waxuma kenn de, dama ni kii ñu jàkkaar lool. Xam nga nag li may bañ mooy la dal Mary Teuw Niane ñëw dal ma.
Waaw, dinaa ci ñëw.
Xam nga Mary Teuw Niane dafa bind rek sànni. Li xale yi daan wax, damaa bind sama lettre sànni. Ku ko for yaa moom.
Allez-y, dinaa ci ñëw.
Yaa ngi dégg? Donc fi ma junj léegi nga naan ma un imam, gis nga, maa ngi fay sax te fi ma nekkoon am na solo trop. Gis nga député yooyu, buñ dee 50 wala ñuy 34 yoo xamante ni tey décidé nañ pour dem fekk ci président Diomaye, mais député yooyu dañu xam fi ñu nekk, xam li leen war, xam fi ñu jëm. Ñett yi bu tasee ci yow, doo jël sa temps yëpp di ko sacrifier ci koo xamante ni depuis ba ñu sosee Pastef ba léegi ci xuloo la nekk bu dul arrêté. Wax naa ko fii ba tàyyi. Xuloo jigéen juy root ci robinet, yàllaal sama ndox mi, du tax nga koy tiisal, fas wi nga doon wëgg fii waroo ko fee wëgg, paan bii maa ko jiitu. Yooyu réew mi daf ko dépassé, daf ko romb. Te almikthar ka xaat bi layl, gis nga waxkat mook taxankatu guddi ñoo yem. Waxkat mook taxankatu guddi ñoo yem. Kii taxan guddi mën na romb lu tàllalu ñaret, mu teg ko mat, sëgg jël ko muy mat, alhamdulilah am na mat. Waaye mën na gis lu tàllalu ñaret, mu sëgg jël ko, mu ne ko càppit matt, fekk serpent bu tàllalu la. Moo tax arab ne la al mikthar ka xaat bi layl. Wax yàlla dañoo sàkkal ay bëñ ak giri giri ak tuñ, surtout rawatina ci koo xamante ni njiit la, fas yéene jiitam réew, yóotu loolu lu bari da nga ko war a éviter. Gis nga ñi mu àndal, waxoon naa la ko fii ci sa plateau, ne ko ne la ñi ko ci gëm, bis bu ñu demee ba dase ba de ba mu gestu xool mu des ak ñoom, Dana wiccax loxoom màtt. Man 50 députés yi tudd naa ko bu yàgg, mais 50 députés yooyu may mun a jéey mii di weddi.
Nee na ay rumeur de division.